Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiyahi, Asfiyahi moo ngi dellu soit di ànd ak ñun ci sunu bind Darsul Yawmi. Ba léegi mi ngi ànd ak ñun ci sunu bind Darsul Yawmi, lenn ci bind Maam Seydil Xaaji Maalik yi. Lii nag boo demee ci téereem bu ñuy wax Ni'matu Afil Jaani di nga ko fa fekk. Wa laazimu bil bu'di an il umuri musababatil mawti bil fujuri, idayatul muslimina wa zina kasratuhu min gayri tawbatin xanaa daawal wilayati wa amdun lil kadibi ala nabi xikaayatun wal muntasib ilal mashiqati bila iznin zahar min rijaalil xukama ahli nazar kadakal inhimaaku fi igtaabi namimatin min gayri mataab. Maam Seydi Xaaj Maalik ni boo demee si Ni'matu Afil Jaani di nga ko fa fekk. Yii day waral gaaw a dee wala kàccoor. Yii bu ko nit di def dafay waral mu gaaw a dee wala mu kàccoor. Ñu ne ko lan la? Mu ni bokk na si lor jullit ñi, moo xam si sa làmmiñ, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na jullit dëgg, jullit ñi dañuy mucc si làmmiñam, mucc si loxoom, min lisaanihi wa yadihi. Beneen bi bokk na si njaaloo. Waxoon na la li muy def si nit si Ni'matu Afil Jaani bi, waxoon na la ko. Bokk na si bàkkaar yi nga xam ni moo ngi noonu, nga baril ko te tuubuloo ko. Kon li Yàlla di bañ, bàkkaar lu mu rëy rëy, boo tuubee mën na la kaa jéggal. Beneen bi, woote wilaaya. Xoola tey fi ñu si toll, di wax loo xam ne du dëgg, di ko waxal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala sax nga koy waxal say sëriñ. Yenn saa nga waxal seen say sëriñ loo xam ne du dëgg, di woote loo xam ne amoo si ndigal. Bokk na si ba léegi ñi nga xam ni ay nitu àdduna, ay nitu jamono lañ nekk, ay attekat. Mu ni jaadu na ku si atte tamit ñu bàyyi xel si loolu ñuy atte. Mu ni bokk na si ba léegi bañ a xuus si deru góor ñi, bañ a xuus si deru góor ñi, ndax am na ñoo xam ne ku suur si seen der rek dem laaxira. Bañ a xuus si deru góor ñi si jëw. Ñun bu ñu añee moom la ñuy desero, wala rambaaj, dox si diggante pour diggante boobu yàqu te tuubuloo ko. Yii nag nee na boo koy def te tuubuloo ko, bokk na si li nga xam ni dafay waral gàtt fan. Boo demee si Ni'matul Afil Jaani, bindu Maam Seydi Xaaj Maalik la, di nga ko fa fekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف.